Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ahmadou Kara Sylla, jaamu Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Tey su fekkoon mën na maa bañ a wax, duma wax, ndax sama rakk, sama jëwriñ, sama xarit, li mu wax doy na sëkk. Ginnaaw loolu, ki nga xam ne dereti Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam toog nii ci sama wet, nekk jaamu Serigne Touba Xaadim Rasul, boo xam ne day dundal yoon wi waaye dundewu ko. Kon bi mu waxee ba noppi doy na. Bëggoon naa mu gudd ba sama xarit Serigne Cheikh Awa Balla mi jël ci kàddu ak ñeneen. Ma leen di wax jël du am, ndax duñ fi wax luy daaneel kenn. Damaa defe ne wax ji mën naa bañ a bari, ndax gor yu toll nii, gor yu toll nii doon mbooloo, seenu ñaq ak seen alal bu du woon Serigne Touba, ku ko lekk doo nelaw. Kon bu Serigne Touba taxee ngeen dajale seenu ñaq, fab seen bopp ñëw jébbal ma, wut seen bisu bopp boo xam ne yéen a ko wutal seen bopp, ne danoo bëgg at mu jot nu àndandoo ñëw siyaare si la, ma nangul leen ko. Ren mu ami jafe-jafe yu bari ndax li xew ba ñu ëpp sax bëggoon na ñëw, xam naa ne boo ko xaajee ñetti xaaj benn bee ñëw, waaye li ñëw sax bett ba lool, ndax waye faloon naa leen ne leen da ngeen di seet ñi dëkk Touba rek ñu ñëw, waaye dafa mel ne nii mbooloo mi toll moom bett na ma. Kon suñ fi dajee muy bisub siyaar, damay ñaan ci barke Serigne Touba, yal na leen Yàlla nangul seen siyaar.
Amiin.
Bu loolu jàllee, ma leen di ñaan rek li ma daa waxati. Man damay wax maa ngi nuyu xalifa général di murid, dama ko ñemewut a wax, xam ne day mel ne sama moroom mu may nuyoon teel. Dama leen di ñaan ngeen ñaanalal ma Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi te wér, ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanit Serigne Abbas sun Serigne, maak Serigne Mouhamadul Habib ak yéen ñëpp, ngeen ñaanalal ma ko mu yàgg fi te wér ak njabootu borom daaru gépp. Sunu baay, suñu xarit, suñu kilifa Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak njabootu borom daaru gépp, borom diwaan gépp. Di leen ñaanit nag sama baay bopp bi muy Serigne Ablaye Sylla mi nga xam ne moo ma jural boppam te nangu ko te bëggal ma boppam ba ma gënal ko boppam, mu fab doomam yépp jébbal ma, jox ma cër boo xam ne kenn joxuma ko ci àdduna bi ci samay waajur. Ngeen beral ko ak ñaan, mi ngi ci biir kër gi, daanaka bu yónnee woon rek doy na. Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Baay Bas doon na bëgg a ñëw, waaye Serigne Habib moo ko fi taxawal, dafa am ay tënk-tënk, moom it Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njabootuk Serigne ma Paate bi. Góor ñaa ngi fi ak jigéen ñi. Li sëñ bi doon wax léegi naan bu ngeen dajee yéen jigéen ñi yéen a fay man, buñ dee laaj yéen a gën a mën a joxe. Ah waaye boole loolu doy na nag. Damaa defe ne bu fekkee seen wax yu ndaw yi mën naa yàq seen liggéey boobu, xamatuma Sëñ Tuubaa. Yal na leen Yàlla fay. Sëriñ Cheikh Mamadou Habib, ñu ma bëgg ngi nii, te loolu su ma ko waxee, buñ andi woon sawara tàngal ak weñ ba mu tàng, dama mën a waat ne ñii ñu ma bëgg lañ. Mbëggeel goo xam ne ci mbëggeeli Serigne Touba yi mu fàggu ci la bokk. Xam nga mën ngaa bëgg nit muy faatoo nga bàyyi ko mu faatu, daw wuti lu koy rey nga bàyyi ko mu dem dee.
Xam nga loolu, waaye teewul bëgg nga ko. Nit riir wut si ko, nga dox ci diggante bi nga daw. Waaye gis nga ñii, sëñ Modou Habib, billaahi ku taxawoon ci sama wet ne daf may rey, dañuy jeex. Bu nit taxawoon ci sama kanam, ñu dox sama digg ak yow, nga ne damay rey Modou Kara Sylla, ñii dañuy jeex, ma soog a dee. Du mbëggeelug àdduna, du mbëggeelug caaxaan. Mbëggeel dëgg, fa mbëggeel tàmbalee ba fa mbëggeel nu nit mas a bëgg nit ba fa bakkanam di fa tayle, bëgg nañ mënu ko raw. Ndax kat xam naa ne ñoom yoruñu ma, yoruñu ma. Xam naa ne it dundaluñ ma, defaruñ ma it nag. Ke ma defar mooy Serigne Touba Xaadim Rasul. Ñoom ma war leen a defar, kon du ma leen neexal. Nekkutu ci waxi politique seen, déedéet, wax yi dëgg laay wax. Man moom buñ doon dajale yoonu murit ni ma samay nit bëgg, kenn amut ay nit ñu bëgg leen ko raw, amut. Kon sëñ Habib, damay fab lépp teg ci sa loxo rek, nga dem ca sa maam, yor na lu dul jeex, sa baay yi yor nañ lu dul jeex, tibbal joxal ma leen. Dama bëgg bul ñaan, ñaan yàgg na lool. Sëriñ Cheikh Sylla diwaan nee na ñaan sun maam yi ñoo ko daa def bi sëñ bi ñëwagul, Yàlla yi nangu ak a gànt. Xam nga kañ la ma ko wax? Dama am ñaari xarit ñu màggal si Tuubaa. Man damaa wax seeni tur ndax daanaa ko wax, waaye tey damay lëm tur yi. Kenn ki duwaañ la, ñaar ñi duwaañ lañ, ànd ak seen ñaari soxna. Ñu ne ma dañoo soxla sëñ bi, ren lañ soog a màggal si. Ma fexe ba ñu wéet ak sëñ bi, man ak ñoom. Kenn ki ne sëriñ bi damaa bëgg ku ma affecté, te man li ma takk buñ ma affecté it dañ may yilif, waaye damaa bëggoon ndegam sëñ Tuubaa mën na lépp, nga ñaanal ma ñu affecté ma, te fa ma jëm bu ma fa kenn yilif. Sëñ bi ne ko balaa déwén danañ la affecté, fa nga jëm kenn du la fi yilif. Maa ngi toog. Kenn ki nag man damaa mus sa am doom ak sama soxna, 15 at sëy nañu. Mu ne ko balaa déwén dana am doom. Kenn ki ne ko man sama doom am nañ, sama soxna am nañ doom, waaye am nañ 11 at yoo xam ne wax dafa taxaw. Mu ne ko balaa déwén dana am doom. Bam nu yewee nu dox ba ci buntu kër ga, mu ne Moodu, ma ne ko Mbàkke, mu ne kaay te ànd ak sa gaay yi. Ñu bokk toogaat fi kanam Serigne Cheikh Sylla diwaan, mu ne li tax ngeen di sikki sàkka li ma wax? Ñu ne cell. Mu ne li tax ngeen di sikki sàkka li ma wax? Ñu ne cell. Mu ne bi Serigne Touba ñëwagut lan daa ñaan, waaye bi Serigne bi ñëwee Yàlla dafa wanga wangal lin daa ñaan, muy nangu lépp jox Sëñ Touba. Sëñ Touba teg fi wetam. Ku ca bokkoon te ñëw, boo ko joxee sa bopp la nga doon ñaan Yàlla mu fab ko may la, loo ca bëgg a def def. Maa ngi doon ca la bokk, ñu affecté ko Louga, mu nekk chef de bureau. Soxnaam amuñu woon doom ba déwén daata jot bi ñuy màggal si ñëw dafa ëmb. Awa ëmb, am ku ca waxoon ne damaa bëgg a tukki, ba déwén daata jot mu tukki. Bi sëriñ bi nelawee am na 18 at ñibbisiwul. Ban dajee France la ne ma bàyyi ñaan, damaa juum, damaa waroon a wax sëñ bi damaa bëgg a tukki di dem ak a ñëw tey indi xéewal. Sëñ Kara, li tax ma seet si la, damaa bëgg a ñibbi. Ku wax mu sotti Yàlla, ku jéem mu sotti Yàlla, ku bëgg am Yàlla. Kon man duma gis sama bopp ci loolu, Yàlla rek, lépp Yàlla. Delloowaat nañ lépp Yàlla. Bu neexoon Yàlla dara du sotti. Waaye ci baax ak Yàlla, ci baaxu suñ liggéeykat ba, sëñ Abib, sa baay ba sëriñ Cheikh Sylla diwaan dafa dem Kaolack fekk Ousmane Ndiaye génn àdduna. Génn àdduna nag bu bees, yooxu yi jib, mu ne cëpp ci fas bi ne lu xew fii? Ñu ne ko sa waa ji day faatu léegi. Mu ne kan? Ñu ne ko Ousmane Ndiaye. Mu ne saa moom? Ñu ne waaw. Mu ne ah déedéet, Anamu ñu indi fi ñu ko tëral, fi ñu ko sëlam ba teg ko fi, ñu indi fi sëriñ bi.
Maa moom a àndoon, loolu maay seere si man Diagne Sarr maa ngi ni maa ko wax. Loolu ba ñëpp gis. Loolu maa ko seere. Maa moom a ànd. Jërëjëf.
Mu daal di ne ana Ousmane Ndiaye, ñu indi ko fi ñu ko sëlam ba tëral ko, mu summi aw dàllam ne ko tër Ousmane Ndiaye, Ousmane jógal liggéey ji Sëñ Tuubaa, mu ne ñokket dugg. Bi mu ko dóoree dàll ne ko jógal liggéeyal Sëñ Tuubaa, dana bëre taxaw. Sëñ bi toll nañ ci beneen dàll ne ko demal wooyi taalibe. Baye Ousmane Ndiaye day def nii dëng jayang jayang ba mu yàgg mu jub, dem wooyi taalibe yi delsi, dara jotatu. Bi sëriñ bi nelawee ba am 13 at la tawat, ma seeti ko, mu ne ma damay faatu, ndax keroog ba sa bàyyi defee lam doon def ci man ak tey jii maa ngi soog a wopp, woppatuma fi, kon tey su ma woppee daay faatu. Waaye ba nit ñi yuuxoo, sëñ bi ne lu ngeen ci jublu? Ñu ne ko asi la lii de ëpp na. Mu ne lu ngeen ko teg? Ñu ne ko wilaaya. Mu ne déedéet, du wilaaya kat, defuma ko ci wilaaya. Daane damaa natt pas-pasu Ousmane Ndiaye bi ak sama pas-pasu bopp bi, xam ne mënees na ko cee dimbali. Daal ne xanaa xamuleen ne wilaaya pas-pas mën na loo xam ne wilaaya du ko man, wala su ko mënee du ko sañ. Kon pas-pasu taalibe yi ma gis sëñ abi ak sa pas-pasu bopp bii, loo leen dogu danañ ko gis. Ma leen di wax ne leen delluwaat leen ci jàmm, di leen wax ne leen nan ko fekke waat déwén ak jàmm, di leen wax ne leen bu ngeen demee lu waay nekk maa ngi ca. Na ngeen bàyyi xel ci ne ku wëcc sa loxo rek wëcc wëcc rek danga ma laal. Sëriñ ma Paate dafa waxoon ne bu ma dundee ba dem 100 at wala lu ko ëpp sax, taalibe bi bu ma yaakaar dem ba ci digg àll muy dox, bu mu wëccee loxoom yi, bu wëccee loxoom yi dana ma dal. Kon du fi jóg. Mboolem ko fi toog na teewlu, jàngal ma 20 bismillahi rahmaani rahim. Bu leen ci boole benn soxla, benn yitte rek laa bëgg ngeen ñaan Yàlla jëlee ko fi, benn yitte na ko ñëpp ñaan, benn yitte, mbas mi dem rek. Kenn ku ne 20 bismillahi rahmaani rahim, bu noppee Yàlla na mbas mi dem. Tey bu waxuma muy xëy dana gont tey dem, nañ ko ñaan bismillahi rahmaani rahim. Xam naa ne am na loo xam ne moom yéen a koy santante, waaye man sant naa leen ndax biñ leen wooyee te jox leen ndigal ci ngeen jël mboolem li ngeen war a jël ngir mbas bi yëpp def ngeen. Gis naa ñëpp masque lañ teg, gis naa li ngeen sorente, gis naa li ngeen def lépp ak sel yi. Yal na leen Yàlla defal li ngeen bëgg ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ana sëñ Abdou Khoudous? Ah, kon sëñ Modou Habib ñaanal. Bismillah.